Na ñëpp déglu.
Asalaamaaleykum mbokki Njàmbur.
Maaleykum salaam. Déglu leen waay.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jéggalu ci guddee gi nga xam ne guddee nañ fi.
Déglu leen waay.
Parce que tey xam naa ne bis la woon boo xam ne bis bu rëy la, ndax ba ci yoon wi ñu ngi may woo di ma wax ne fii dafa feesoon dell. Mais comme nit ñi bu guddee il faut que ñu ñibbi ci kër yi dellu, rawatina sama xarit bu jigéen ñi. May nuyu nag le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, di suma mag, di suma xarit, di nit ku may xelal ci lu bëree bëri. Di nuyu le premier adjoint au maire Ndiaga Yandé Diop, di nuyu mon ami et frère Lambous Diakhaté, di nuyu Papa Dia Oréa, le haut conseiller, di nuyu Modou Gueye Diop, di nuyu madame Ndoye, di nuyu Djibi Diallo, di nuyu Mor Sylla, di nuyu Matar Fall ak ñoom Souleymane Jules Diop, ñoom Mariam Yasbak ak sama jigéen ñi fi nekk ñëpp ak responsable góor ñëpp. Ku lim da ngay juum parce que du ma gis bu baax. Tey nag di bis bu rëy, ndax Kiné War day sama rak, di sama jigéen. Mais man dëgg la naam ni ko gars yi waxee, boo soxlaa mbokk yi daan ñëw seet jàppale si la. Waaye fii ñu toll, bu ñu sañoon ku ñuy jàppale si doo ñu jàppale si ndax su mbokk, dañuy jàppale ndaxte mission bi ñuy def ñu ngi koy def teg ko ci yoon. Ndax demoon naa fii kër Serigne Louga, ma ne leen xam naa ne fi laa dëkk, fi laa bokk, bu ma soxlaa même bu ma deful dara da ngeen ne nan jàppale suñu waa ji. Mais su boobaa carte boobu ñuy sànni carte jéppi lay doon. Dama bëgg carte boo xam ne boo koy sànni rek muy loo xam ne luy sedd sa xol lay doon. Ki ne dama ñëw ma gis ko avant ñuy dem ci élection yi, ma ne ko dama bëgg nga ñëw ñu ànd ñu liggéey. Mun ma wax dëgg Yàlla dafa am fu ma bokk pare te am na loo xam ne asgor mënu ko. Ma xam li ma xam ne dëgg la, ma bàyyi ko mu dem. Yàlla mi nga xam ne mooy joxe ndam jox ñu ndam. Bi ñu amee ndam ma woowaat ko, tàllaat ko loxo, ne ko ki ne gannaaw xëccoo bi jeex na te wuréew dem na kër nga gañe nañ leen. Léegi kay xanaa da nga ñëw ne léegi nag jàpp ñu ànd ñoo bokk liggéey bi. Mun ma du ma ñëw, bala maa ñëw damay xaar xool ba xam fan nga jëme Louga ak lan nga nar a def Louga. Ma ne ko daal man la ma waxoon waa Louga, am ma bilan, am ma programme du moins, mais leer na ma ne dinaa fi def bilan boo xam ne benn maire du ko fi def.
Def nga ko ba pare.
Bi ma commencé teg affaire yi,
ba pare.
Ki na gis réalisation yi nga xam ne dinaa si ñëw, ci la ma talal loxoom ne ma pare naa pour ànd ak yow parce que yow mii da ngaa ñëw pour defar Louga. Kon Kiné War,
waaw, tàcc leen loolu waay.
Militant Louga nga, Louga ñor, Louga la tax a jóg, moo tax nga ñëw ànd ak ñun di liggéey. Kon ñu la ci félicité, di la ci remercier, di wax sama jigéen ñi également, mënu ma leen a fay. Guddi muy guddi muy bëccëg, yéen a ngi xeex ngir lépp yokkal ma mbooloo pour may ma ndam. Kon yéen ngàcca ngalaama, man maa leen ameel, man maa leen war a fay. Ngeen intégré ma ko nag bu baax a baax, yaatal ma ko bu baax a baax, mu dugg si mën a andi ñi nga xam ne bëreetul, xam naa ne ñoo des parti socialiste moo leen ñëw matale ko si. Am na ay ralliement yu jóge PDS ñu ngi fi, ñu leen di gërëm, di leen remercier bu baax a baax. Alors Louga nag, comme ni ma ko waxee rek, la ma waxoon ba may ñëw, neewoon naa du ma teg programme, buñ may fal nañ ma fal. Donc c'est-à-dire que ne benn contrat de confiance moo amoon tey sama diggante ak waa Louga, mooy defar dëkk bi. Boo xoolee tey lamp yi, waxoon naa danaa ko defar depuis 1960 ba léegi, réseau bi fi nekkoon moo fi nekk. Koo wax mu ne mën ñoo defar lamp yi parce que réseau bu baax ay milliards a koy defar. Tey gis ngeen ko, guddi naa lépp teg ko fële. Te lii ma def ci lamp yi, li ma def ci lamp yi dafa door, pareeguma. Su ma paree Louga dana boy ba mel ne bëccëg.
Waaye da ngeen di nelaw, da ngeen di nelaw. Ah, kon yow leen bokkee waaw.
Suba yaakaar naa ne boo xoolee aussi tali gouvernance bi nga xam ne depuis Gouvernance yàgg na. Koo wax defar ko, mu ne mënu ma koo defar. Ñi naan état koy defar, mënuñu koo defar. Tey gis nga tali bi, lali nan ko, defar nan ko. Dégg naa sax am na ñuy intox di wër di wax naan dañ koo lijjanti, dañ koo. Waaw, d'accord, kon man la jik, kon xëy na man maa ñëw lijjanti ko. Kon man jàmbaar laa, war nañ maa gërëm. Beneen bi, yaakaar naa ne bu ngeen demee ci buntu mairie bi, da ngeen gis ñu affiché fa marché bi lancé nañ ko ba pare, 4 milliards 600 pour assainissement Louga.
Yooyu mun cee ñàkk rek
Loolu yaakaar naa ne mosu fee am te waa Louga gépp moom lañ doon jooy pour ñu assainir dëkk bi. Kon loolu yaakaar naa ne lu ñuy réaliser la, dans un mois ñu commencé ko, incha Allah rabbi. Beneen bi ci topp mooy li jëm ci affaire am na ba bu ngeen demee fii ci gouvernance, ci kanamu gouvernance, da ngeen fa gis ñu commencé faa yëkkati benn chantier, ña ngi koy zeng di ko wër. Foofu benn centre socio culturel collectif la boo xam ne ay centre de formation mi ngi ci biir, hôtel mi ngi ci biir, ay restaurant mi ngi ci biir. Loolu lépp ñu def ko. Boulevard bi ñuy wax bi ñuy def lee muy boulevard Abdou Diouf, ni ñuy buddee lamb yi fii yëpp ñu koy buddee, aménagé ko, defar ko boulevard, muy boulevard bu rafet. Bu ko defee gars yi man faa doxantu, ku ñëw naw waa Louga. Stade Watel bu ñuy ñëw di parce que lamp yi en principe waruñu ko woon sax taal heure bi, parce que dañu waroon a xaar ba réceptionné ba pare doo koy taal, mais bëgguñu koo bàyyi noonu bañ koo taal, moo tax ñu taal ko. Mais bu ñu koy réceptionné, dañuy posé waale benn pose première pierre stade Watel, tabax ko mu nekk stade bu bees. Ndax centre socio culturel bi ñuy tabax, centre socio culturel bi ñuy tabax, gannaaw dama ko bokk ak waa dëkk bi, bokk ak waa conseil municipal bi. Xam naa bu ma demee ci conseil municipal dinaa leen ñaan ma tudde ko Mansour Bouna Ndiaye. Maire bi également dañu bëgg ci kanam tuuti ñu changé ko, def fi benn maire moderne, tabaxaat bâtiment ba mu bees tax. Leen wax ne également suba incha Allahu rabi danañ commencé programme de pavage pour Louga. Programme de pavage Louga lañ koy, suba lañ koy lancé. Li ñu bëgg mooy tali yi, côté tali yëpp dootu amati suuf. Su ko defee ku ne dana amul dox, bu ko defee xar kanamu dëkk bi, xar kanamu dëkk bi rafet. Xam naa ne su may lim li ma war def lépp ci dëkk bi du jeex, mais daal mën naa leen a garanti ne leen li may def ci Louga du am benn maire bu koy def Sénégal. Loolu day leer. Man nag, comme ni ma koy waxee rek yenn saa yi, politicien la, politicien la, politicien boo xam ne du xasante, du dàggasante, du wax lu ñaaw. Bëriwuma wax, dama bëgg rek di jëf. Te dama ne woon bala maa wax dara wax dana jot. Su ma paree li may def Louga yëpp,
Mun dugg.
Rajo yi bëri na ci Louga.
Billaay wallaay.
Danañ tijji rajo yëpp, man kese ma toog ak journaliste yi, ñu tijjil askan wi.
Ah oui.
Ñu bàyyi askan wi ku ci nekk mu xam ndax li ma liggéey doy na leen.
Dégg loolu.
Ndax doy naa leen wala doy ma leen. Bu gisee keneen koo xam ne mën naa def lu ëpp li ma def, ma jox ko mu toog.
Merci beaucoup.
Ndax man Louga rek ma ñor, leneen ñoom liggéey
Da ngeen di nelaw, da ngeen di nelaw. Yeewu leen boog. Moustapha defar noonu xanaa neex.
Maintenant nag man xam naa ne
Munu cee ñàkk.
Xam nga politique dem la ak diggante la, wax la ak coow lu bëri. Boo dee xool parti politique yi, seen poids matul sax 3 %. Ñiy voté ñu ngi ci biir kër yi. Te ña lay voteel lan lay xool, la ñuy xool pour votel la mooy la nga liggéey. Donc c'est-à-dire que la ñuy fal ñun ñu ngi seen ñu ngi koy liggéey, te xam naa ne satisfaire na waa Louga te daan ko àggal ba mat sëkk. Maintenant li ci des muy mbirum politique. Politique moom jàpp naa ne fii ci Sénégal ku ma ci woo ci terrain danga daw.
Doo seen morom.
Du ma wax sama wax du bëri, xam naa ne ñeme naa terrain bi, ñeme naa leneen ak leneen.
Ci politique 2017, Leewtoo bi commencé gul, 2019 commencé gul, élection maire ñëwagul. Élection maire moom bu ñëwee moom daan xam na lay demaat incha Allah. Ma leen di wax ne li ma bëgg yéen jigéen ñi mooy ngeen ànd bokk ndey bokk baay. Su ngeen àndee bokk ndey bokk baay, da ngeen di neex a dimbali. Man sama xol day sama fu ma nekk sama xel day dal. Te incha Allahu rabbi fii ak 10 jours dinaa leen génneel seen financement yi comme ànd ngeen nekk benn. Pour les jeunes, les jeunes,
Les jeunes.
Réglé na leen.
Am nañ 200 millions.
Financement wu 200 millions ak waa ANPEJ. Je pense que ne am na ci ñenn ñoo xam ne commencé nañoo jot seen chèque yi. Bu subaa ci stade ba, ñeneen ñi des ca digg stade ba la leen koy joxe chèque yi ñëw na. Kon nag vraiment mu wax leen ne ñun jàpp leen ne.
Cee ñàkk nag yaa leen wax lu neex faaw ñu way li ngeen wax dafa neex gànkal.
Ma ni nanu déglu ndax presse bi dafa am lu muy jël moo tax ñu bañ taas yi.
Kon nag xam naa ne du gudd parce que dañu jëm ba fële ca sanc ba sud, am benn manifestation bu mag bu ñu fay xaar. Ma leen di wax daal ne parce que jeunes yi dañ doon kaas, yàgg na ñoo kaas ne Moustapha Diop femmes yi rek lay financé. Kon nag dem nañ ci structure yi nga xam ne ñooy financé jeunes yi, ñu réglé leen fay financement yi baax pour ngeen mën a dem liggéey. Kon daal ngeen jàpp ne yéen ñi ngeen xam ne ñoo ànd bokk ndey bokk bàyyi pour jàppale son excellence de président Macky Sall, na ngeen dalal seen xel te xam ne incha Allahu rabbi suñu bopp dana sigg ci Louga, parce que lépp lu war ci Louga pour yëkkati Louga, pour développer Louga, incha Allah daan ko def. Lépp loo man aussi ci jàppale doomu Louga, yëkkati Louga ca kaw, dinaa ko def. Kon nag ma leen di gërëm, di leen sant. Wasalaamaaleykum.